Ñu dem comme si nga wax léegi-léegi, mais mbir mi am solo parce que dañ ne sutura dafa baax si doomu aadama, te ñun ñëpp ay doomu aadama dañoo bokk mbir mi xam ne mooy fo mi, parce que làmb boo xoolee suñu ndajee, buñ dajee 16 heures, 19 heures, 20 heures, ku ne day ñibbi toog sa kër.
Mhm, mhm,
Kon boo daje boobu war na nekk lu rafet, nekk ay ndajem référence, ndaje lu ñuy waxante lu baax, bañ a yàqante.
mhm, mhm,
Nit looy xamal nit ki nëbbal ko ko, parce que tey ci lu coach Bakary wax, loolu ëllëg sax mun na indi yeneen conséquences ci ay doomu aadama.
mhm, mhm. Waaw, ku Bakary ku baax la, nit bu baax la. Tey jii amaana li muy expliquer noonu, bu fekkoon dafa nekk beneen doomu aadama, nit ñi bokkuñu yam. Peut-être mun na ko yor pour tiital nit ñi te du ko génne. Te ñu ngi koy ñaan loo xamante ni maanaam loo xamante ni bu génne dëkk bi mun na tasaaroo wala mun na yuuxu, mun na jug fuñ ko foogeewul.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaan ko Bakary, man Samba Laobé maa ngi lay ñaan lépp loo xamante ni maanaam mun nga ko supprimer rek, nga supprimer ko te Yàlla rek tax. Ñu lay wax ni nag moom nit ku baax la. Tey bu ko neexoon mënoon naa jël vidéo yi rek génn ko, mais lii peut-être day tiital nit ñi pour nit ñi gën a defaraat seen toogaay, nit ñi gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Waaw, di la ñaanal rek yow ko Bakary, lépp lu nga xamante ni maanaam lu yëngal dëkk bi la rek, ñu ngi la koy ñaan nga jël ko rek, nga gas ko ba mu xóot, nga suul ko, ndax jullit nga.
Dëgg la.
Waaw.
Taxawaay làmb ak jàngatu làmb, làmb ni muy avancé, problème yi di ci am, baa du indi beneen dog dog ak sox-sox.
Waaw, loolu moom bu làmb ak coow ñoo ànd.
Waaw.
Làmb moom ak coow ñoo ànd.
Dëgg la.
Te ñi nekk ci làmb, comme ni ma koy waxee léegi, li ma ko waxee léegi léegi, ñi nekk ci làmb ak yi xew nii yëpp ay nit lañ de, duñu ay wàlliwu tamit de. Il faut ñu bàyyi xel loolu, du ay wàlliwu, ay nit lañu, ay nit kese lañu, nit kese lañu.
Dëgg la. Dëgg la de.
Te nit mooy juum, nit kese mooy juum.
Dëgg la.
Nan jël loolu, xam nga, teg ko si suuf, xam nga, nekkaat ci leneen, xam nga, te xam ne lii lu fi waroon am la, jeex na, jeex na, ñan jàll ci leneen quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Nga ñëw def ci làmb lu am solo, fan yi nga def ay jéego, ay performance, nga ñëw daan ak manière. Samba Laobé nag booy daan jëli rëy ngay daan, lan la jëli rëy lan la?
Waaw, man ndaanaan la, man damaa yaroo si keppaaru ndaanaan muy Baay Balla yar ma.
Waaw. Dëgg la.
Man bëreegu ma sax, barke Serigne Touba, bëreegu ma, billaay wallaay bëreegu ma.
Waaw, jëli rëy na lool de.
Ñi ma xam dëgg xam na ni bu ma daanee ni sax danaan moo nan moo loolu bettuñu.
Dëgg la.
Li may wax rek moom mooy danoo bokk ci làmb, mais yoon bi yeex na, mais suñ borom moo ko dogale noonu.
Waaw. Ay sotti, dëgg la.
Dara rek xëyul sotti, dara rek xëyul sotti.
Dëgg la.
Maag samay moroom ñoo fi nekk ndoon, am na ñoo xamante ni depuis ñu nekk xale ñoo ci nekk ndoon, découragé nañ, bàyyi na, mais bu léegi man maa ngi am courage, maa ngi ci chaque jour, maa ngi ci li ma war a nekk laay nekk.
Dëgg la. Dëgg. Yaa ngi ci fomi, dëgg la.
Xam nga, chaque jour di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom moo am lépp rek, di ko ñaan fi nga xamante ni foofu la nit ñi bëgg a yegg rek, maa ngi fay ñaan rek yegg fa si jàmm ak salaam daal.
Incha Allah.
Du dara nag, Yàlla rek moo programme ay mbiram nii.
Dëgg la.
Waaw, mais man ndaanaan laa, te ay ndaanaan laay àndal, si keppaaru ndaanaan laa yaroo.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Sa ëllëg ci làmb foo jëm?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, làmb moom, xam nga làmb léegi dafa toll foo xamante ni mooy ñun génération bi fii nii mënatuñoo bañante. Léegi làmb amatul palmarès quoi, amatul palmarès de xaalis.
Waaw. Déedéet. Xaalis la de.
Tey bu doon ay palmarès, Youssou Ndour du bëreek ay Mor Kankang, du bëreek ay Talfa.
Dëgg la. Dëgg la. Ay talfa, dëgg la.
Xam nga làmb du palmarès. Léegi nag dañ toll foo xamante ni maanaam làmb te làmb rek, gars yi dañoo mbër yi dañoo bëgg lu yomb de.
Dëgg la de.
Bu ñu xamee ne ni yow fi mu ne nii dafa nooy, dafa fu dëgër la, duñ fa jëm.
Nooy.
Man bu gisee problème adversaire ma koy am, loolu mooy sama problème.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nag li leen wax ne affaire yi comme ni ma ko tàngale woon, yolomal naa ko, na gars yi ñëw rek ñu fo.
Dëgg la.
Waaw, na gars yi ñëw ñu fo quoi.
Dëgg la. Na sa xel ci Oumou.
Waaye làmb boo laajee rek ñu ne daf maa préparé, ku ma Yàlla booleel rek.
Dëgg la.
Léegi fii boo fi tuddee benn booy sax mu ne ah te daf maa préparé wala man lay lii. Non non, làmb ku ñu booleel rek.
Dëgg la.
Di lancer promoteur yi, di leen wax ni Samba Laobé mi ngi nii amagul combat. Ménageurs yi di leen wax ni Samba Laobé ngeen bàyyi ko mu bëre, mais bu waree bëreeg nit rek ngeen ni maalaw bi maalaw bi maalaw bi, nan bàyyi noonu mu sedd, ñu danoo toll ci bëre.
Maa la mais Samba Laobé ak Gogo ko ay combat yi neex la de.
Waaw, agogo maag agogo combat bu neex la, waaw, bëgg naa ko.
Waaw.
Waaw, combat bu neex la, waaw, maag agogo combat bu neex la.
Waaw, loolu combat bu neex la. Waaw, Mama Lamine. Waaw.
Maama Lamine 2 combat bu neex la, waaw, maag Maama Lamine 2 combat bu neex.
Wax nga dëgg de, Mama Lamine 2 ay Siteu bu anti.
Siteu bu anti, xam nga ay caatu ngéwél, ah Aliou Fat Fat, yooyu yëpp kay combat la.
Dëgg la. Cat, waaw, oh waaw. Surtout yaa Ali Fat Fat sax.
Bañu ma, ragaluma loolu, man nan ma seet si rek Aliou Fat Fat, waaw, yooyu yëpp ragaluma ko, waaw.
Dëgg la. Mais loolu waaw.
Barke Sëñ Tuubaa, yooyu yëpp ay làmb la.
Dëgg la. Mais yaa jeex jàmm loolu alburax.
Barke Sëñ Tuubaa, Alburax maa leen lancé appel di wax bàyyi yow suñu lépp nga.
Dëgg la.
Li ma wax nag maa ngi koy bàyyi xel, di nga bëre, maa ngi toog di la déglu.
Ndeysaan. Waaw. Di nga bëre.
Waaw, moom nee na ma di nga bëre. Di nuyu ampleur, ampleur kenn du moom ci réew mi.
Incha Allah di nga bëre. L'empereur. Waaw. Empereur ndaw yi ngi nii, empereur bu mag bi.
Ampleur yu ndaw yaa ngi nii, ampleur bu mag baa ngi nii.
Ndeysaan.
Gis nga bi may ñëw sama saak laakar 3 heures dañuy dem entraînement nii.
Ah.
Barki Serigne Saliou, hivernal lañ nekk nii, xam nga boolewul dara ki wax, jël ñu ñun ñëpp yóbbu ñu si saal, xam nga jël ay moyen am def si fay ay ñoo xamante ni ñoo ñuy jàngal boxe, di ñu defal musculation boo xamante ni ki ñuy defal musculation professionnelle la.
Ndeysaan.
Xam nga jël ay moyen am def si, bi mu bëree pare mu yëkkati xaalis bu bari may ñu kenn ku nekk, di ko sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Lépp li nga xamante ni yow Omar bëgg nga ko, Yàlla na la ko suñu borom defal.
Lépp lu des ci sa carrière, suñ borom yàlla na la si defal jàmm, ndax borom xol bu rafet nga, borom xol bu nice nga.
Dëgg la, dëgg la.
Képp ku la yéene safaan yàlla na si jiitu. Di la ñaanal lépp, yàlla la yàlla bàyyi ak sa famille. Xam nga beneen bi may waxaat moom mooy Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay. Sa Thiès yow laay waxal, yow sama xarit nga, mosoo dégg sax ma wax ko, mais dinaa la wax benn affaire, mooy fu nit xajul sa digganteeg Omar bu si xajal, man Samba Laobé mi sa xarit sax bu ma si xajal.
Dëgg la.
Am na waaw, dafa am ay doomu aadama yoo xam dañuy toog si tuus bi di wax rek, te li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara.
Lan la dafa am ñu dafa ñu ci bëgg a dugg muy ñan? Ah,
Li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara mooy wax bu ñaaw baaxul, wax bu ñaaw baaxul. Nit ñi dañoo war a bàyyi loolu.
dëgg la de.
Omar am na lépp.
Waaw,
Omar lan lay soxoree Salif?
mooma jaaxal.
Salif Omar yar ko, Salif nekk nit ku baax.
Kon
Te Salif amul esprit boobu, gars yi esprit boobu ñu yaakaar la am, amu ko. Salif amul esprit ay xel mu ñaaw wala dara, mais nit ñi nekk si tuus bi jotewuñ dara.
mais su ma di gisee wax comme waxu 5 tonnes yi, presque am na lu mu def ci ñoom.
Waaw, 5 tonnes comme ni ma koy waxee, moom comme nee na géejawaay la dëkk, dafa war a xool lu rafet bu koy def, xool lu rafet di ko wax.
Parce que nee na Sa Thiès dafa am problème de moyen ci combat yi.
Non, non, loolu amul, loolu amul.
Nee na Sa Thiès ci taxi la wàccee.
Sa Thiès ñoo préparé ndoo combat bi, ñoo defandoo lépp, loolu ñuy wax yëpp dara amu ci. Te taxi bi ñuy wax, kooku suñu xarit la, Issa Laye fee la dëkk. Taxi bi muy wax Salif nii bu soxla woon léegi-léegi oto Issa Laye bu taxawee da siy dugg dem, xaritam la, loolu dara nekku ci.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nit ñi ñoo mën wax bu ñaaw, nan bàyyi loolu. Ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi am lan moo fay am, ñoo xamante ni ñooy yeewandoo, ñooy defandoo, ñooy nasandoo, ñooy nocceendoo, nañ ci génn.
Ñu ngi wax lu ne.
Loolu baaxul. 5 tonnes ñi lay laaj, ñi lay wax ni ne yow géejawaay nga dëkk, am na loo xamante ni rafetul.
Dëgg la.
Bëgg buzz wala bëgg loo xamante ni maanaam pour nit ñi am ay vie wala dara, loolu jarul nga koy wax. Am na loo xam rafetul. Yow boo ñëwee si biir nit ñi da ngay kaf ak nit ñi, da ngay ree ak nit ñi, loolu rafetul. Nan jël loolu ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko. Yow taalibe Serigne Touba nga, te taalibe Serigne Touba du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Génnal ci loolu noonu nga nekk noonu, te nga jël yoon bi nga xamante ni moom nga jëloon, wax lu rafet, xam nga dox lu rafet, ndax ñu baax ngay àndal.
Dëgg la.
Waaw, taalibe Serigne Touba du wax lu ñaaw.
Dëgg la Samba Laobé, kàddu yooyu am na solo lool. Lan nga tàggatoo ak àdduna ak mbokki làmb?
Waaw, li ñuy tàggatoo moom mooy di wax saison bi ñu jub nii, c'est bon, bi ñuy jëb, bi ñuy dem leen nii, di ñaan yàlla defal ñu jàmm.
Youssou Ndour na ma bàyyi waay.
Youssou Pele ñaa la di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan jàmm si réew mi.
Ah,
Waaw, di ko ñaanal ñëpp.
amiin waay.
Waaw, di sant nag ñoo xamante ni spécial si man, mënumaa wax te duma leen sant.
Dëgg la.
Ku mel ni Mamore, aw ma fayam, mu ngi may jàppale si saayir ak si baatin.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Mafal, Jibi Caam, xam nga ay ñoom Ouz, ñoom Sidi, xam nga Madaawur Amérique, maa ngi koy sant bu baax suma nijaay Willy, Omar Willy, mention spéciale, borom Grand Yoff, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Lépp li nga bëgg yàlla na la ko suñu borom defal.
Amiin waay.
Waaw, di wax nag gars yi nañ waaj gétt ardo. Waaw, gàmmu gi.
Ah,
Waaw, ñëpp a ngi koy waaj, nan waaj gétt ardo, xam nga dem gàmmu ji. Ren moom maa ngi gétt ardo, ànd ak waa Grand Yoff, Omar Willy, xam nga ànd ak Madaawur, ànd ak ñëpp dem gàmmu ji.
incha Allah. Yaa ngi gét ardo ànd ak mafia Grand Yoff yëpp. Ndeysaan.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat bu baax, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim, mu yàgg fi lool te wér.
Incha Allah. Amiin waay, amiin waay Laobé.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin waay Samb.
Mbàkke, ñu ngi la koy ñaanal nga yàgg fi lool te wér, Mbàkke.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw.
Jërëjëf Samb, jërëjëf.